Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii Kër Massar, seet si fi nag champion ndaanaan Wuli lañ koy wax, Wuli Wuli waat. Wuli, maa ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi ma la masawoo coono, xam naa ne coono magal gi moo la jàpp.
Waaw, asalaamaaleykum Bokar, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di nuyu waa Lutte TV ñëpp, di ci jiital seen xarit sa laay wax Beuz, parce que moom sax ba bëgg sax naa ko patron, parce que dafa yaru seen waaye di ko jaale sama xarit bi, di ko jaale papaam mi wàññi ko, ku baaxoon, ku ma bëggoon. Maa ngi ko koy jaale Ibrahima Faye, di jaale sa papa, di ñaan sarax si yegg sa loxo. Ku baax la.
Amiin.
Di jaale waa Lutte TV ñëpp, di nuyu sa caméraman bi.
Momo.
Moom moo bu may nuyoo ba pare, damay sant sama borom bi Yàlla, di santaat bi Yàlla, di santaat sunu borom nga xam ni lépp moom la. Maa ngi koy ñaan mu yokk ko. Di sant nag sama sëriñ, sëñ Modou Xabaan Mbakke, di sant sama ñaari waajur, sama papa may ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram, di ñaanal sama yaay mu yàgg fii lool, di sant sama waa kër, sama soxna Sali John, sama doom Henriette Mbay Diop.
Kan moo ci anniversaire, Henriette?
Henriette mooy anniversaire waa le 16, ak Ndeye Marème aussi le anniversaire le 29. Di seen Mbay Diop mbër bi, sama xarit. Di sant aussi sama xarit bi toog muy Badou Diouf.
Badou Diouf.
Sama xarit c'est la comme yow dëkk Diourbel aussi, nekk sama xarit. Koñ bi ñoo fi nekk, ñooy xam nga fi. Moom rek amay fréquenté, man tam moom képp laay fréquenté. Mu doon nit ku baax. Di nuyu waa Sénégal gépp. Ibrahima Ndiaye oto sama xarit la, maa ngi koy gërëm parce que damay jox oto may dem fu ma neex, li neexul.
Di xayaaru.
Di xayaaru.
Waaw, si loo ne.
Waaw.
Si
sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yaa ngi entraîné wala entraîné? Parce que Wuli tamit, avant ñu wax dara, Wuli maanaam da nga dafa am foo jóge, am si loo jóge, am foo jaar, jaar si liiru jaar ñi naan nooy neex nga jot. Nga war a bëreek nag ki ñi jàpp ne maanaam bokk na si mbër yi dàq bëre Sénégal, muy Adama Diouf. Nga war a bëreek moom, am fu la ñi ñi di séntu, am fu la ñi ñi di xaar. Entraînement yi foo ci toll avant dara?
Balaa ma wax entraînement mu nga may ma nuyu sama xarit Lamine Samba.
Waaw.
Foog ma nuyu ko, xam nga la moo tax? Dafa jël mbër def ko beneen star. Star la woon, mais dafa yokk star gi parce que télé nag, xam nga nag télé nag dafa am doole. Bu ma jëlee yóbbu ma TFM, nga xam ne mooy télé réew mi. Kilifa yi may woo ne dañ lay siifu, loolu dafa am solo. Lamine Samba maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant waa TFM ñëpp. Combat bi benn si xanaa ne benn affaire am na keroog. Lamine Samba ne na ma même Ndiaga Ndour daf ko wax ne ko Wuli dafa am combat. Lamine ne ko waaw, mu ne ko Wuli de, est-ce que Wuli miin na la, bu la xamoon dina góorgóor ci combat bi, parce que maanaam day taale bu leen amee di nga ko ñaawal. To maanaam gis nga combat bi, sama combat ak caat la may fàttali. Ba wax ma Eliou Diane de, sama combat caat la may fàttali. En 2009.
Boobu caat naqara naa daan de.
Boobu caat mosuñu ko daan, kenn mosu ko daan. Combat bi boobu la may fàttali. Te barke Serigne Bamba Mbacké, bu làmb jaa su ma ñëwee dañu xam ne Wuli ñëw na, parce que combat bi sax xanaa am ne yow sax bëgguma sa ay communiqué yu bari. Xam nga temps yi moom dama wëññi sax internet bi, parce que combat bi du combat comédien. Boo déggee combat comédien mooy nekk rek comme ak Lirou Diane, chaque jour nga nekk ci YouTube bi di signature, di kaf, di reetaan. Non, combat bi c'est un combat sérieux, parce que Adama Diouf nag neexul ba neexul, c'est champion la, c'est un grand champion.
Champion la, te nee na léegi sax dafa am ginnaaw la wax Matar Diop.
Xam nga borom biir bu rëy boobu, Matar Kosem, nga xam ne biiram bu rëy boobu.
Matar Diop patron la de.
Moo Matar Diop ñoo bëgg dëkk.
Borom au conseil.
Est-ce que xam nga ne on conseil bi ka fa ne sama yaay la. Am na tamit Ndiaye mooy patron Matar Diop. Bu dee ay jàppale rek lay wax, moom na toog. Bu dee ay jàppale rek lay wax, maa ko ëpp jàppale fu damay wax. Man ñi may jàppale sax bëgguñu sax may di tudd ci
Nee na Ablaye Ndour rek, nee na Ablaye Ndour da ko jàppale de.
Ablaye Ndour léegi ni nga tudd daas. Macky Sall dàq na ko léegi ba mu ngi daas.
Mais ministre la, ministre la, ministre conseil.
Conseil rek. Man mi ministre conseil la. Macky yenn saa yi mu nga ma ak moom. Ministre conseil yomb na, mais aussi Ablaye Ndour ku baax la. Sa père la, ku baax la Ablaye Ndour.
Nga koy sànni xeer.
Ablaye Ndour. Est-ce que xam nga ne li Adama Diouf li mu xamul, Matar Diop ak Ablaye Ndour ñi koy jàppale ñëpp duñu maa bëgg.
Loolu am na, mais nee na Matar Ba da nga fa jaar mu may la paas rek ngay tëb di dal.
Non, Matar sama père, Matar Ba, comme ni mu ko waxee, xam naa soxnaam yaay Issa Diouf, xam doomam Nicolas Ba, léegi dana ma woo, xam sëfëram ak xaritam doomam Vo Cissé, xam caatam bi, xam nga, xam taawam muy Ibou Ba. Matar sama père, Matar ay lambarawuñu, parce que Matar dafa am benn suuf mu ne ma: man en tant que ministre des sports dama la war a décorer, parce que mbër nga, mais da ngay def humour. Mu ne ma da ngay def vidéo, am ay ministres yu nekk ci gouvernement bi, ay ministres yu ma koy am waaye waat. Loolu mu loolu succès la quoi, parce que en tant que mbër may wax ci télé, ay naataangoo ministre am kontaan ci ba koy am waaye waat. Loolu mu ne ma looloo tax ma gën la naw. Mais combat bi la laa bëgg a wax. Damay dégg commentaire yi ñu bari ne Adama Diouf moom ma mën. Xam nga interview bi sax dañ ko doon defee dunia. Xam nga fan ko doon defee?
Nañ programme woon moom.
Man bay naa sax no toog sama kër di noble. Non, dunia lañ ko doon defee, mais fan yii dama xaw a tooy, ma entraîné ba feebar. Moo tax ñu def ko si sama kër. Mais même bi ma wooyee sax dama la ne non, bu ñëw kër gi fekk ma entraînement. Xam nga, parce que maa ngi liggéey, da ngaa war a woon gars yi ndax yaa ngi liggéey. To bu soobee Yàlla, bu ma Yàlla may tan bu baax, dinañu dem di nga fekk dunia. Man defuma musculation, xam nga lan lay def?
Koofur ngay liggéey.
Koofu dune, parce que dégg naa mu ne damaa bëgg a bëreloo ba ma sonn. Xam nga dofuma. Di gërëm sama colonel Gorgui Ba. Colonel Gorgui Ba mooy chef de cabinet général bi gendarmerie. Dafa ma bëri waa CIGN pour ñu may da nga xeex.
Ñu lay jàngal xeex kese.
Waaw.
Moom tam nee na moom maanaam mu ngi jàngale boxe parce que nit ñi dañ ko ne Wouly moo la daa xeex, moo tax moom tam muy rey boppam ci xeex bi.
Waaw, na xeex, parce que combat bi lu ma am jël na ma ko, parce que Mouhamed, lu ma ci am, lu ñu ma jàppalee, ma defal ko ci biir combat bi. Su ma amoon 10 millions, jël na ma ko ci, ma def ko ci, parce que mooy sama combat to Sénégal gépp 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 gépp. Bokar dañu am fu ñu ma feetale muy comédien.
Xam nga, en tout cas kuy bëri ak yow seetaan sa combat ak Sa Thiès.
Ci ay Liiru Jaan, xam nga maa tooñ sama bopp. Man mi bëreeg Liiru Jaan bi ñëpp xeeb ma ci. Non, mais Liiru Jaan mbër la quoi, mais actuellement xam nga comédie bi, waaw, merci, comédie bi la gën a jàpp parce que vraiment dafa màgge. Comprends nga? Mais man ay mbër laa bëre, xam nga li ma gars yi tuuti. Ku bëreeg Sa Thiès doo mbër.
Combat bu métti.
Ku bëreeg Yékini Junior doo mbër. Ku bëreeg Adama Thiéré doo mbër. Ousmane Toucouleur, Tidiane Faye, Fagala.
Ba ci caat bi nga njëkk a daan sax.
Feu Rouge.
Feu Rouge, non, champion kay.
Bëreeg armée. Bëreeg Jën Kayre. Tafa mbër. Ak ki nga tudd léegi, Caat Boy Bambara. Jaguar.
Élan bu baax.
Ñoo duñuy mbër.
Élan bu baax.
Ak doomu Jalaaw. Mosuma bëreeg pox poxan, mais gars yi daaw lañu ma xam bi ma gënee sama vidéo bi Ndar, parce que boobu booy bi ma daan Ndar.
Parisien boobu moom.
Waru mun a daan quoi.
Gisee sax damay jaaxal.
Boo gisoon ma taxaw wax ne Yàlla lan laa ko def, mu nag ay xelal yu ndaw ñu may daan, parce que ki ma daan moom war a daan. Su fekkente ne kooku dafa daan Liiru Jaan, Liiru Jaan du wax parce que day xam ne mën na ko daan. Mais xam nga tey di bëreek mbër nga xam ne kii waru la mën a daan. So Yékini, ñun ay séeréer lañu. So Yékini bi ko Balla Gaye daanee, dafa ñëwaat ci Lac de Guiers. Bi ko Lac de Guiers daanee, mu xam ne carrément Lac de Guiers mi du yoon mu koy daan, dafa bay lam to atam jeexul parce que day bañaat da defet yu bari. Man boobu damaa waxoon damay bay lam parce que kii ma daan waruma woon a daan.
Am ñu jàpp ne daa am loo def ak daa nga tooñ ak da nga war ak.
Waaw.
Ñu ne ñi wax nañ ko ah.
Mais xam nga tey booy daanu lu ngay dëgg. Moo tax ma ne tooñu ma kenn. Ñëpp ñaan nañu ma, mais Yàlla moo ànd ak kii. To loolu aussi dama ci jàngal ay mbër parce que tey mbër yu bari, Bokar, da ngay gis ñu ànd ak yow ci combat muy neex, ñu ànd ak yow daanu rek ne yow la. Te yow nga am jabar, am ay soxna, am ay doom. Mbër yu bëree ngi taqal seeni àndandoo te xamuñu ci billaay walaay def ñu ci dara. Man kuñ man dama gëm ne lu am sunu borom la. Bu ma daanoo, Yàlla moo ma daane. Bu ma amee ndam, Yàlla moo may ndam. Tey bi may doog a ñëw di xew, ñu bay doon wax naan profito ceeg lii du yàgg. Mais may leen lii ma Yàlla lii ma am ni Sëriñ mayu ma ko, kenn ñaanut ma sangu, kenn ñaanalu ma, Yàlla ma moo ma ko may.
dina yàgg.
Te Yàlla lu mu la may day yàgg. Te xool boobu léegi maanaam chaque jour Yàlla damay gën di yëkkati ca kaw.
Incha Allah rabbi.
Loolu sant Yàlla, lu am Yàlla sunu borom la. Comprends nga? Mais nit ñi damay gis saa yu daanoo naan Bokar ak Moussa Ndiaye ak Badou Diouf ak moo ma jaay ak kenn jaayut kenn, parce que kuy ànd ak yow ndam nga bëgg nga am.
di wala jaay ak
Mais barke sëñ Ba damay gis ay mbër nit di son ci ñoom trop, ñu daanu toog fenn du moom a jaay, mais boobu ak baaxul.
Waaw, tuuma.
Moo tax man moom moo ne boo instant ma ne lépp sunu borom la. Te bi ma ko waxee, Yàlla mii sunu borom xam na ne sama jaam bi dëgg la wax, mu ànd ak man ba léegi. Maa ngi sant bi te yal na ma Yàlla gën a jàppale te combat bii, billaay wallaay maa ko wax fii, dinaa bett ñu bëri.
Yàlla nag yow ak Adama Diouf a ko bokk. Nga war a waaj ak seen mbokk, mu war a waaj ak mbokk.
Non, Adama Yàlla non, Adama bokk moo ko Yàlla de. Yàlla kay ku may bëreel du ma ko bokk ak moom.
Bokkoo leen Yàlla.
Barke Yàlla bokk nu bokk nu.
En tout cas de li leer ba leer.
Maa kese ko moom.
Keroog daal bi ma ko fekkee kër Matar Diop, ni mu waxee am na lu mu yaakaar.
Dama ne xam nga commentaire damay di seetaan, ñépp foog nañu ne moo ma mën. Billaay wallaay mënuma. To barke Seydina Mohamed maa leen ko wax, dinaa bett ñu bari, dinaa ko duma ba mu tëdd daan ko. Bokar bëgg ma ko sax wax tey, maanaam man Yàlla moo ànd ak man, dama ko xam.
Ba nga xamal ko sa bopp.
Combat bi bëgg moo ko wax sax, barke Seydina Mohamed xam naa sax ni muy demee laata muy taxaw. Yàlla war na ma lépp.
Nga gént.
Waaw, bëgg ma ko sax di wax nii. Billaay wallaay taala.
Waaw, Adama du delloo avance nag.
Non, sama bakkanu doom laa wax kay, du ma fen. Laata muy taxaw, Yàlla won na ma combat bi.
Moo tax ma ne mbaa Adama du delloo avance kon du faf delloo avance.
C'est que nag Coow lee bari ku ne di wax, mais man xam naa Adama Diouf dama koy daan.
En tout cas moom dina ne nee na Alaaji Mbay mi la daan.
Parce que man Parce que man Alaaji Mbay daan na ma de.
ay seconde la ko daan.
Loolu tax gis nga Yàlla bu lay dimbali foofu lay jaare. Bokar succès bii ma Yàlla may, macha Allah, ma laal bant. Ñu bëree bëri neexu leen, mais man xam naa ne damay tëdd guddi Yàlla di ma won.
Ndeysaan.
Ku bañ a daanu bu mu ma jël.
Jamono ji.
Waaw, benn sëriñ defu ko, Yàlla moo ko def.
Moom dana
Am na nag ñu may ñaanal, am na ay nit Yàlla ñu may ñaanal. Kenn mun benn barke sëñ Bamba Mbakke damay bëre sax. Man xam naa sama ko ba lii du jaan. Est-ce que xam nga ne pour te dire maa ko tey Yàlla ànd ak man, parce que tey boole Yàlla ànd ak man joxuñu ma ndam li, mais Sénégal yi yëpp la naqari.
Yëpp ñëpp ñëpp ñëpp.
Ñëpp la naqari. Te boobu am na ay nit ñu may xeex ba ma xam ko, ay sëriñ ak lu ne di ma xeex, barke Muhammad Rasulullah.
Loolu leen def bañ lay xeex tamit.
Non, am na ñoo xam ne tey yow mii képp boo yokku, xam nga oto bi jiitu nañu corne, kenn ci ginnaaw kenn du corne. Boo jiitoo ñëpp lay bay xel. Man nag bu dee bi ne ma ñëpp bëgg ma, am na ñoo xam ne den déranger, mais barke Mouhamed mënuñu ci dara. Dama la ne sama ko baak li liiru jaan, billaahi wallaahi ba bëgg ma tey dama aalo, billaahi wallaahi wataalaahi Xamoon naa ne ndam du ma ko daan.
Amoon nga yow daal amoon nga.
Barke Muhammad Rasulullah.
Doo daanu moom keroog moom.
Xamoon naa ne du ma daanu, mais Liu Diane du ma daan. Barke Muhammad Rasulullah, xamoon naa ne mu mënumaa am ci ko ndam.
Adama nag
Yàlla woon na ma lépp, mais laa yëpp Jamaïcain. Jamaïcain sama promoteur, sama rak. Laaj ko combat bi, dama ko wax ne ko jàmm combat bi mënuma koo bëre Gambie, andi ko Sénégal, parce que boobu Yàlla tëdd naa guddi, Yàlla am lu ma woon ci combat bi. Laay Jamaïcain du ma yem fen. Ma ne ko jàmm combat bi andi ko Dakar, mën ma bëre Gambie, parce que boobu xam naa ne su ma bëre Gambie doo fa am ndam.
Doo am lu la neex.
Mais Yàlla dim na ba luy jot daanu ma.
Heureusement daal si yow.
Waaw, mais combat bi di ñëw. Nañu
Moom nee na da koy oyofal rek. Xam nga moom nee na waa ministre maam ñoom maam ministre lay woo ak waa Fatick yi lay woo, oyofal ko daal si li mu wax say waxam.
Gis nga maam mbindis, xam nga rabu maam rab boobu. Man dinaa fa dem def fa sarax, rab bi ànd ak man.
Ba rab bi du la dàqa ji tamit.
Rab boobu koy daan ba si yoo xam nga bu may wax.
Rabam la de.
Rabu gis nga rabam maam mbindis xam na saraxam.
Seen écrit tudd maam ministre tamit.
Non, géej garab ba. Xam naa saraxam, foofa laay dem gën ko saraxam, rab bi ànd ak man, rab boobu koy daane.
Ah, loolu de doy na war.
C'est que xam nga rek bëggu may wax, mais Adama Diouf champion la nag, bër bu mag la. Combat bi boo xoolee man maa ko préparé pour jël ko.
Défi la quoi, défi la pour yow.
Waaw, bi ma koy jël ñu bari wax nañu ma ne même Lirou Diane noonu ma xaar ma laa yàlla.
Lirou Diane ci boppam.
Waaw, noonu ma xaar ma. Ku baax la, non moom.
Ak li nga ko def yëpp.
Non, moom xam na ne bëgg da beeg man, mais day am bës. Xam nga fi mu toll maa ngi gis muy mu def ci bombo ji nee na parce que amatul ko mu sokor lool.
Gis na ko ak jaan bi.
Xam nga yooyu yëpp bëgg, xam nga tey Lirou Diane sama waay la quoi. Mais xam nga tey amatoo koo signature koo bëreel, foog mu am bës te bu xam naa ne di forcer bës chaque jour. Boo bëree ci bët nit yi ngay xewi dañ di day sappi, parce que chaque jour nga gën, chaque jour nga gën, bu yàggee gars yi doon na suivre.
Dootuñ la xool. Moo tax temps yi daal ma laqatu ndes.
Moo tax temps yi après ay nit sama ko wax. Parce que aussi bu fekkee ne yaa ngi télé te dafa garaaw. Chaque jour nga gën ci YouTube bi, bu yàggee gars yi dootu na suivre ci télé bi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Comprends nga? Boo nekkee ci surtout nag TFM nekk ci télé bi, chaque jour nga YouTube, chaque jour nga YouTube, mais sa émission télé gars yi dootuñu ko bàyyi xel. Moo tax lii ma la nangul nii, barke sama am na site yu bëree bëree bëri yu ma la woo wuli ma leen non, parce que vraiment damay sax taggu Lamine Samba, parce que vraiment sama kilifa la. Parce que bu ma demee TFM Yàlla ak moom a tax. Te it moom waa wax na ma ko ne ma chaque jour nga gën ci télé ak si diine neexuma. Yaa ngi ci télé chaque dimanche nga gën ci télé. Yéen man foofu to pare sa combat, parce que combat bi moom moo ma ñor. Combat bi, barke Serigne Bamba Mbacké, combat bu mu mës a am bi ma ko
Est-ce que ni ko nit ñi di xaaree combat bi, maanaam yow yaa ngi ciy bàyyi xel?
Xam nga ñoom Alain, maa ngi gërëm Alain. Man la faral. Pape Sarr man la faral. Pape Sarr Jamaïcain man la faral. Jimbo man la faral.
Jimbo bi tëgg combat.
Waaw.
Ñeme na ko.
Billaay man la faral. Chaque su mu jox ma yàpp, moom moo ma jox yàpp. Jimbo chaque su du ma ko nebb ah. Man du ma fen.
Ñoom Angel Fall la koy jox ginaar, ñoom Mbayang Fall.
Mbayang Fall ginnaaw yow day am suuf yooyu, c'est pas bon. Léegi kii sur ça Maxime Bergane moo ko yor, moo ma yor.
Moo yor, waaw, yéen a bokk manager.
Man la faral. Man wax na ma.
Père Max kay ñemewul loolu.
Billaay man la faral.
Père Max moo wax loolu.
Ay waaw, du garaaw fii.
Waaw, dañ ko dagg rek. Père Max ñeme na la faral.
Max Mbergane barke sa jaa man la faral.
Le papa des Tarkinda.
Man la faral, xam nga.
Adama du nangu licence am tamit.
Non, Adama xam na ne fi mu toll nii, xam na ne fi mu toll maa gën a xew nag. Est-ce que xam nga ne combat bi maa ko gën a bëgg Adama Diouf fuuf, barke Mouhamed saa caaxaan. Combat bi maa ko gën a bëgg Adama Diouf fuuf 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 fuuf, parce que ñam naa xew, ñam naa xewi.
Comprends nga? Ñam naa xew, ñam naa xewi. Te nii ma xewe nii, bëggatuma mukk mukk xewi. Te Yàlla bu ma xeweeti. Te nii nii dafa neex yow. Fi mu toll nii ba xool fi mu toll nii. Kilifa bu ma bëgg a woo léegi fii laay toog woo la.
Woo la nga jël.
Nga jël wuli. Mais li mel ba am victoire nga koy mën a.
Booy daan, waaw, booy daan.
Defuma de. Maa ko gën, barke Sëñ Bamba, bu ma jaaralee bëre ba dee. Bu ko neexee ñu bëre ba ma dee fa. Man nee naa ko bu yàgg. Adama Diouf bi ma ko dóoree, barke Sëriñ Bamba Mbakke, bu ma ko dóoree, bu ma ko dóoree, Malick Niang def ko woon dara, barke Sëriñ Touba. Kii daa kii tapetu séeréer bi.
Door ko bam tëdd nga naan Malick Niang defa ko dara.
Bu dina bi ma ko dooree dina def lii lan la. Dina am ñaari fan du yeewu. Dama soxor bi bokkar, barke Sëñ Bamba.
Loolu na naa métti.
Bu ma ko dóoree, billaay wallaay talaahi.
Ñaari fan. Loolu na naa métti.
Bokkar am na neuf ko, am naa ko neuf.
Neuf combat.
Neuf kaw, barke Sëriñ Bamba.
Sa champion, loolu kenn dootu ko naatable. Ku gis fi nga jaar.
Man li ma naqari rek.
Tolof moo mënul ñàkk ci carrière.
Man li ma naqari rek, ñëpp fa ñëpp ànd ak Adama Diouf xeeb ma. Loolu daf ma méttee méttee métti, damay tëdd sax fii mu man mu métti ma.
Te nga xam sa bopp.
Ma ëpp koy victoire.
Xam li ne ci yow.
Adama Diouf benn champion la, benn Malick Niang, man benn Sa Thiès, benn Yékini Junior, benn Fagala Tidiane Faye, lim naa ko léegi, Jaguar, Thiat Boy Bambara, ñooñu ñëpp ku bëreek ñoom ay jën kay def xale yu ndaw yëpp ma bëreek ñoom. Mais kii war na maa jaaxal.
Adama Diouf.
Waaw.
Non, dafa nekk maanaam dafa nekk champion d'Afrique, xëy na moo tax gars yi di miser si moom.
Mën na bëre, mais est-ce que xam ne gars yi ba nga xam ne Thiat Boy Bambara ngeen a wax.
Te nee na mënoo rippeelu, xam nga moom bërëm bërëm day rippeelu, nee na mënoo rippeelu.
Barke Muhammad Rasulullah. Bëre
Loolu moom xam naa ne yaa ngi koy entraîné din moom di rippeelu, di sukk, di jóg, di rippeelu.
Bëre suuf laa gën a mën.
Moom da day rippeelu moom.
Ala ju xool. Alain, sama waa ji Alain. Sama waa ji Alain ma gi teg combat bi. Damay am waaye ay combat mi yëpp a ngi yàgg ba.
Ay cour la lay cour.
Ay non, Alain ma gi teg combat bi.
Waaw. Waaw. Nga ne lu mu lay envoyé?
Combat yi Adama Diouf yëpp.
Li muy bëree daal.
Waaw, xoolal lii moo kile. Moo gaskel mi daal gaskel ak. Ah, yëpp am naa yëpp. Xoolal bii moo gaskel la.
Waaw.
Moo gaskel.
Waaw.
Adama Diouf yaay wax noonu yow ah ma nga faral.
Man faral Faraluma Adama de.
Adama Diouf jël, Adama Diouf jël ko. Moom nga faral.
Man faralee Adama te yoruma ndam tamit yi wulee yow xam nga ne.
Waaw, yoroo ndam.
Champion nga sax, waaw.
Bilaay yoroo ndam.
Waaw, yoruma ndam kon pour man loolu.
Bilaay yoroo ndam.
Waaw, yoruma ndam.
Bilaay ndam li.
Kon su ma ko faralee
Ndam li Yàllaa ko yor de. Yàlla ko Sëñ Bamba.
Mais yow tam est-ce que xam nga maanaam ndam lim laaj?
Yëpp.
Champion gis, est-ce que gis nga li muy bëre?
Yëpp yaa koy conseillé yow sax.
Est-ce que gis nga li muy bëre?
Yàlla baax na sax ba yow. Doo ko sax reporté. Parce que Adama Diouf yow sa mbir de.
Adama Diouf.
Yow kii Bokar
bi ni nga nekkee sama waay rek la nekkee sama waay, xam nga loolu.
Xam nga man def naa erreur, Bokar mi ma nangu mu ñëw fii quoi.
Da nga tiit mu andi fi galaaj.
Waaw.
Ah, bu fekkoon dama andi galaaj de moom jeex na, suy naa ko parce que naan naa fi ndox, waxtaan naa ak ñoom mbay, xale yëpp waxtaan naa ak ñoom aar yëpp ñëpp.
Tiit naa quoi.
Waaw.
Mais garaaw, Yàlla baax na Bokar, Yàlla baax na.
En tout cas nag li nga fi wax nag moom ba pare, yow wax nga fi ne Yàlla moo la taal jamono ji.
Non, xam nga ko.
Da nga xew nag, loolu moom Yàllaa ko def.
Xam nga man taay sax dama wàññi communication. Mais dama la ne Yàlla sunu borom, parce que nit tey am na ñu bari tey boo amee ñu naan maa ko may ak pour te dire kenn mayu ma ko. Yàlla moo ma ko may. Yàgg naa fii bëre di ñaan lu di dem fu ne di sangu ñu may daan. Mais bi Yàlla avec man ba tey, macha Allah, changement am na. Te am na ñu bëree bëree bëri ñu may xeex to may gën di avancé barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Am na ñoo ne sama succès neexu leen to maa ngi Yàlla may gën a avancé loo. Kon kay loolu yow suñu borom la. Combat bii képp ku ma ci xaar di nga xadi. Yàlla dina may ndam. Soobee Yàlla,
waaw. May ndam. Bu ñu jógee foofu noonu, Batika ñu gëj ko gis, mais moom tam sonn ne fi di wax rek te ba léegi mënul bëri, moom tam mënul jël avance.
Xam nga léegi communication boobu laay bay. Xam nga nekk di wax ak ay Batika wala ay liiru jaan, vraiment bana. Parce que xam la moo tax damay kilifa te am na fooy tollu parce que image day Waaw, parce que image day des.
ak ñoom daal.
Tey YouTube bi dañ fi nekk di def yëfi dof yoo xam ne da ngay bay lam say doom ñëw di ko seetaan di ruus. Comprendre nga? Nekk ci télé bi di wax Batika, di wax Liiru Jaan, di leen wax yoo xam ne c'est pas bon. Ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Mais actuellement nii, wax dëgg si la, amatuma ak ñoom combat. Man du ma bëre ak Batika. Liiru Jaan aussi dootu ñu bëre parce que Jéey mi patron sama xarit la. Jéey wax na ma ko. Ne ma yaa yaak Liiru moom dootu ngeen bëre.
Liiru, est-ce que licence am li si des bëri na sax?
Non, Liiru moom xanaa ne barke si ma xam nga Liiru sama waay la, bëgg ma ko sami xeer. Mais boo gisee nga xam ne bilaay mag la. Billaahi wallaahi.
Xam naa ne moom li si des bëri.
Boo ko gisee nga xam ne paa la. Man su ma doon moom.
Keroog gis naa carte d'identité bi, mais dafa ma ko doon.
Man su ma doon moom.
Bi muy porter plainte.
Man su ma doon moom, ma koy conseil, damay fexe ut dara actuellement di ci yëngu.
Ci yëngu.
Wàññi comédie bi, parce que comédie aussi am màgg. Tey boo xoolee ñu yoon théâtre sax nekk ay paa.
Bàyyi na.
Dañuy baax. Comédie xale moo ko yore quoi. Su ma doon moom quoi, parce que sama waay la, sama grand la, am na njaboot. Jéey patron la, jéey ko bëgg la barke moo xam naa ne bu ubbi woon benn affaire sax, même bu dee 10 millions, mu wax ko jéey, jéey dina ko jox xaalis mu commencé liggéey, nekk ci beneen vie. Di dem États-Unis parce que am na visa 10 ans. Man duma ko xelal mukk pour mu dem États-Unis toog fa di liggéey, parce que bu demee amati kayit, njaboot la yor. Na ñëw fii Dakar, fexe fi lu muy def. Man mii de personnel fi mu toll nii, am na lu ma ubbi fii Dakar.
Di ci yëngu.
Jox fa samay booy ñu yëngu. Ba pare loo ci xamul, dama jaay suuf.
Promoteur immobilier nga.
Waaw, bëgguma ko. Non.
Wuli, foo jëlee suuf?
Suuf ak béton yëpp dama ko jaay.
Wala da ngay courtier bo xanaa da ngay courtier?
Non, béton laay jaay ak suuf ak sëñ Doama.
Xanaa da ngay courtier kon?
Courtier wu ma, sama pare laa yor. Maa ak sama waa ji Badou.
Badou mooy jaay wala yaay courtier Badou?
Ma Badou ba ne yaay.
Yaay courtier Badou?
Bon, Badou
Bu Adama Diouf déggee dina ne, bu Adama Diouf déggee dina ne.
Maa ngi liggéey de, maa ngi liggéey de.
Yaa ngi liggéey. Macha Allah.
Ma jaay suuf. Ku suuf su weex tal, suuf ak béton, ku ko bëgg, ma jaay la. Loo ci bëgg ma jaay la.
Waaw. 35 mètres, 16 mètres.
Tout. Saa yi ma xëyee léegi, ma ànd ak Badou ñu dem liggéey, parce que àddina liggéey la ah. Parce que toog rek ci làmb ji di waxtaan, gars yi di reetaan, gars yi lay reetaan, ñu ngi liggéey. YouTube bi gars yi tey ñu ngi liggéey, mais toog liggéeyoo di wax rek, gars yi di reetaan, amul mucc. Parce que gars yi toog ci seen connexion di seetaan, di reetaan, ku ne ku xëy da ngay dem liggéey.
Nga dem liggéey.
Man nag saa yi ma xëyee fi mu toll damay dem liggéey, parce que maa ngi liggéey ci suuf ak béton, di liggéey TFM. Kon maa ngi liggéey léegi. Parce que affaire, parce que may ma neexul.
Neexul de.
May ma téléphone, may ma xaalis, may ma dépense. Ku la may benn affaire, moo too am ci moom personnalité. Parce que fu mu taaw ne lii mu yor maa ko may. Neexul quoi.
Dëgg la.
Parce que as gor dëggantaan. Parce que man dama xam ñaan. Billaay, toog yoroo nga dem di nit di ko ñaan neexul. Ah, te ku la may xeeb la ak nu ko ku la may xeeb la. Man bëgguma loolu. Man lu ma am dama koy fexe ñëfe sama bopp.
Ñëwal sa bopp.
Waaw.